Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Afalaa yatadabbaruuna alquran, seen mbokk la Mouhamadou Mountakha Gueye bu jagle. Ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziar. Ñoo ngi xool kenn ku nekk nu mu toogee ak njabootam. Ñu ñëwaat rek ak suñ programme bi nga xam ne amoon nañ ko ak Afalaa yatadabbaruuna alquran, mooy di génne mufradaat yi nga xam ne alquran jëfandikoo na ko. Ñu commencé woon ko nag ci xarful alif ba agsi woon ci xarful xayin. Tey ñu war a commencé xarfu faa. Xarfu faa nag bi ci njëkk te alxuraan jëfandikoo ko mooy fataha. Fataha mooy firi ubbi na, c'est-à-dire que daal isaalatul ixlaaqi wal iskaali, ubbi luñ tëj wala ubbi boo xam ne ay jafe-jafe la. Benn bi dañ koy ubbi ci loo xam ne bët mën na ko gis, comme buntu wala comme xomb wala comme ay bagages yu mel noonu daal. Yooyu alquran wax na ci ne wala ma fatawu mataahum ci sootu Yusuf, ak wala fatahna alayhim baaban mina samaay ci sootu Hijr. Beneen fatu bi nag boobu yudraku bil basira, boobu gis-gis lay doon, mooy dindi njàqare, dindi jafe-jafe. Ci njàqare yooyu ak jafe-jafe yooyu dina ci am yoo xam ne ñàkk lay doon, comme ni mu ko waxee ne falama nasu ma zukiru bihi fatahna alayhim abwaaba kulli shay kulla shay ci sooratu Anaam. Ay fatahna ay wasaana, mooy foofu yaatal nañ leen fa bunt bu nekk, lu tuut lu nekk yoo ngandaloon nañ ko, lu xat lu nekk yaataloon nañ ko. Beneen bi mu ne la fatahna alayhim barakaati mina samaa'i wal ardi ci Araaf, ay la fatahna la aqbalna alayhim alxayraat daal ci gàttal. Beneen fatu bi mooy lu jëm ci côté xam-xam, moom la alquran wax ne inna fatahna laka fathan mubinan, même su fekkee ne fatu Màkka la ko ñenn ñi firee wala fatu Xaybar ak yeneen ak yeneen daal, waaye ñu firee ko rek fatu xam-xam daal ci gàttal. Bon, borom bi waxaat na tamit ne ñi nga xam ne ahlu kitaab lañ, dañ doon dem di jéem a xam, di jéem a sàkku dara pour jéem ko comprendre. Mu ne atuhaddisuunahum bima fataha allahu alaykum ca sootu Baqara, ndax da ngeen leen di waxal li nga xam ne yàlla def na ko ci yéen. Maa yaftahillaahu linnaasi ca Faatiri, mooy bu yàlla nammee defal la dara kenn mënu ci dara. Bon, beneen fatu bi alqadiyat la, ci att la jëm. Borom bi mu ngi wax ne rabbana ftah baynana wa bayna xawmina bil xaqi wa anta xayrul fatihin ci sootu Araf. Ci yooyu tamit am na ci turu borom bi alfattaahu al alim ci sootu Saba, yaa fataahu yaa alimu maa jollu mbeer naa ilaahi. Bon, bi ci topp mooy nit ñi xam nañ suratu Fatiha mooy lépp loo xam ne luy commencé la wala luy ubbi la rek, waaye xaj na boobu ñun nit ñi ñoo ko tuddee rek, muy suratu Fatiha ak suratu Ixlaas yi, ñaari saar yi nga xam ne amuñu seen tur nekkul ci biir saar bi, waaye dañuy firi saar bi rek ñoom lu ñu tudd wala lu ñuy jëriñ ñoom. Bon, idaa jaa nasrullahi wal fathu, foofu moom ci ngañe lay firi, xukmu ak lépp loo xam ne rek yaa ko yilif. Nasrun minallahi wa fathun xaribun ca safi ci la bokk. Fa asallahu an yaatee bil fathi ci sootu Maayda ci la bokk. Wa yaquluuna mata haazal fathu ca Sajda ci la bokk. Qul yawmul fathi ci sootu Sajda ba tey ci la bokk. Ay yawmul hukm, ay yawmu isaalati shubhati bi iqaamatil qiyaama. Bon, yes, beneen bi mooy istiftaahu, mooy sàkkoo ubbeel. In tastaftihu faqad jaakumul fathu, su ngeen bëggee, su ngeen doon sàkk gañe, gañe ñëw na ci yéen. Bu ngeen doon laaj ay masala ma tontu ñëw na ci yéen. Wa kaanu min qablu yastaftihuuna ala allazina kafaru, te bu njëkk dañ doon dem di ñaan ndimbal ci Yàlla, ci que yal na leen yàlla dimbale ci Muhammad mi nga xam ne moom la ñu yónni. Yastamaluuna Bon, beneen bi mooy wal miftaaxu. Miftaaxu mooy ubbeekaay nag ci gàttal caabi ji. Jamoo ji dinañ ko mafaatihu bu amul yaa ak mafaatihu bu am yaa. Wa indahu mafaatihul xaybi ca sootu Anaam, mooy lépp loo xam ne rek moo lay jokkale ba nga dem ci xaybi yi. Ak li mu alimul xaybi fala yusiru ala xaybi ahadan ila man irtada min rasulin. Ak fi mu waxaan ne ma in mafaatihahu la tanuu bil usbati ulil xuwa ci suratu Xasas, ba tey mafaatiha. Bon, bi ci topp ci baat yi nga xam ne mooy ci xarfu faa yi mooy fatara. Fatara bi nga xam ne dafa firi dogit wala dal gannaaw lu ñëwoon wala lu nooy gannaaw lu dëgëroon wala lu am doole gannaaw lu néewoon, lu néew doole gannaaw lu amoon doole. Borom bi wax ne yaa ahlal kitaabi xad jaakum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min arusuli, ci benn partie boo xam ne que amoon na fatara, mooy amoon na diggante ci ay yonent yi ay lënt-lënt, moom mu ñëw leeralal leen ko. Bon, beneen bi mooy laa yaftaruuna, te duñu arrêté ba mukk, mooy laa yaskuna, duñu arrêté, duñu sonn, duñu dal ci seen sawartaane ci jaamu Yàlla. Bon, bi ci topp mooy fataxa. Fataxa mooy tàqale ñaari mbir, nga jël gerte wala lu am xoox nga xar ko ci digg bi, benn bi mooy ratxu, benn bi mooy fatxu, waaye ñoom ñaar tout le temps bi faree kaw mooy ratxu bi, bi faree suuf mooy fatxu bi. Bon, awalam yara alladina kafaru anna samawati wal arda kaanataa ratqan fa fataxnaahuma, ñu tàqale leen. Boobu tamit benn baat la boo xam ne benn yoon la am ci Alxuraan, comme ni ma ko daan wax yi weesu woon. Fatlu, fatala, fatilan, maftuul. Wala yuzlamuuna fatilan ca Nisaa yi, mooy duñ leen tooñ lu toll ni xoncutu tàndarma. Tàndarma dafa am benn mbuus bu oyof buy nekk ci kaw, loolu mooy naxiir. Fatil nag mooy benn wëñ bu ndaw bi nekk ci kaw xoox bi, ci pax boobu noonu ci biir. Waaye fatil daal mu ngi jóge woon ci benn buumu tàndarma yuñ daan ticc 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 ba mu nooy, ñu koy raw di ko defee daal, loolu la tuddee woon fatil. Léegi nag lu mu gën a tuutee rek ñu tuddee ko fatil. Bañ na ko sax ba nit ñi soo leen waxee benn affaire boo xam da leen jaar dañ naan fatilan jadilan, mooy daal bu ma catu, façon yu mel noonu. Fatana bi nga xam ne moom laa dugal léegi laay xam ci kaw wala law xam ci kaw, li muy signifier dëgg daal ci arab mooy jël or dugal ko ci safara pour lakk ko, pour génnee ko, baaxal ko. La fa or bi daj ne ci biir safara ci mitit ak tàngoor, moo tax lépp loo dal ci naqar rek ñu tuddee ko baatu fatana. Muy nattu rek ci gàttal. Ku dégluwaat audio boobu ci kaw di nga ko ci gis lu baree baree bari, ñu leeral ko fa loolu ma woon 20 nattoog 20 fitna ak lu bokkul ak sama ak lu ëpp daal. Fata mooy xale bu sawar. Bon, dinañ ko wax jaam, dinañ ko wax umma. Borom bi wax na turaawidu fataaha an nafsihi ci sootu Yusuf. Bon, beneen bi suñ bëree nag fityatu lañ koy wala fityaanun, mooy jamu ji. Min fatayaatikumul muminaati ci sootu Nisaa yi mooy imaayikum. Wala tukrihu fatayaatikum alal bixaayi ci sooratu Nuur. Wa qaala li fityaanihi ci sootu Yusuf, ay li mamlukihi, ci ay jaamam ya. Is awal fityatu ilal kahfi ca Kahf, innahum fityatun amanu bi rabbihim ca Kahf. Bon, futuwatu nag mooy njàmbaarte daal ci gàttal. Képp ko am ko loo xam ne mën nga ko jànkuwante. Su dee fatwa nag mooy jawaab yi nga xam ne dafa xaw a jafe ci affaire hukmu, nga tontu ci loolu, yooyu la ñu tuddee ay fatawa wala fatwa daal ci gàttal. Moom la Alxuraan wax ne wa yastaftuunaka, ñu ngi lay laaj fi nisaayi, xul lillaahu, ne leen Yàlla yuftiikum, mu ngi leen di waxal. Ñu ngi lay laaj bu njëkk bi, deuxième mu ñu ngi lay laaj fiihinna ci nisaa yi. Ak fastaftihim ci sootu Saafaati, Ak aftuuni fi amri maa kuntu qaati'atan ca sóoratu Namli la Balxiis doon wax wala Bilxiis. Fata a mooy loo xam ne dañul lu continuer. Maa fatiitu afalu kaza, comme nga ne maa ziltu afalu kaza, dañu ma di def lii. Tafta'u taskuru Yuusufa ci sootu Yuusuf. Fajaja fijaajun suqun yaktufu jabalayni, benn yoon la buy nekk ci diggante ñaari montagne, waaye yoon bu mag lay doon bu yaatu. Alxuraan wax ne min kulli fajjin, ci bépp yoon boo xam ne amiqin bu sori la, même su fekkee ne amiq xóot lay firi daal. Fiiha fijaajan subulan ci sootu Anbiya. Ci gàttal daal fajjun mooy firi yoon bu sori wala bu yaatu, mais bu nekk ci diggante ñaari montagne. Fajrun mooy saqu shay'in, xottik dara. Borom bi wax na ne wa fajarna al arda uyunan ca Xamar, wa fajarna xilaalaha naharan ca Kahfi, fa tufajjirul anhaara ca Isra'i, tafjuru lana min al ardi yanbu'an ci Isra'i ba tey, fan fajarat min husnata asrata aynan ca Baqara. Wal fajri wala layaalin asrin nag boobu di firi heure fajar, waaye même su fekkee heure fajar la tamit, li mu xotti fajar gi, lii lëndëm lii leer, loo moo tax ñu ko tuddee ko fajar. Inna qur'aan al fajri kaana mashhuudan ca Israa. Bon, mu am nag beneen boo xam ne fujuratu la, bi nga xam ne dafay firi kaasib. Dinañ ko jàng ci biir, dinaa ko jot ci biir. Bi nga xam ne dafay continuer ci fajar gi mooy xataa yatabayyana lakum xaytul abyadi minal xaytil aswadi minal fajri summa atimu siyaama ila layli. Bon, mooy fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, boobu moom ab ndëngte la, ab caay-caay la, ab kàccoor la. Ni mu ko waxee ne kàllaa inna kitaabal fujjaari la fii sijjiinin, ak fu mu wax wa innal fujjaara la fii jahimin. Bi bu njëkk bi la fii sijjiin mu ngi ci mutaffifin, la fii jahim mu ngi ci infitaar, ulaayka humul kafaratul fajaratu mu ngi nekk ci abasa, bal yuridul insaanu li yafjura amaamahu mu yàqu aveniram mu ngi ci xiyaama. Am na sax ci bu ñuy jàng allahumma inna nasta'iinuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika, soo continué ba ci biir a biir da ngay fekk ñu bind wa naxnaw wa natruku man yakfuruka, ñi ne man yafjuruka, ay man yakzibuka, ñi nga xam ne dañ lay weddi quoi, duñ la gëm.